Mu wax olof yu leer nañu la wax. Ñi naan Sonko dégage, ñoom ñu dégager seen sëyu ndey moo gën a yomb 100 000 yoon ko Sonko dégage. Olof la wax, olof la wax, loolu jarul convoqué kenn. Olof la wax, waxul leneen. Te ñun ñëpp on répète le même mot. Man loolu laay wax parce que loolu laa gëm, parce que ñun mënuñoo ànd xeex li ñu xeex ba yegg si fii, ñi yàq réew mi, torturé ñu, tëj ñu, def ñu lu bon lu nekk ñu teg ñu ko. Tey ñu bëgg a ñëw taxaw am audace naan dañuy convoqué waate, dañuy porté waate plainte parce que dañ leen a wax liñ dañ leen a wax loo xamante ni ñoom lan lañ ñu fi deful, ban souffrance lañ ñu tegul si biir réew mi, lan lañ ñu dunduloowul, exilé lu ñu, génn ñu réew mi, tàqale ñu sunu njaboot, di fekk nit ñi suba teel seen kër, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso yi, lépp seen bakkan lañ ko teg. Kon tey il est temps que ñun ñu jóg taxaw, ñun ñi nga xamante ni ñoo yor le pouvoir, gëm suñu projet, porté ko, taxaw jàkkaarloog ñii, parce que lii nii détails yi dafa war a jeex, lii dafa war a jeex.
Ok, da nga ne ñaawloo kàddu yi, loolu nga wax ci li mu wax. Léegi de ce fait, est-ce que doo may raison ñuy jàpp ne Pastef day jël ay tifaar di ko teg ci kaw askan bi? Ñooñu, est-ce que doo leen may raison?
Pastef saagaloowul kenn, on est très mature. Ñun saagaloowuñu kenn, on est très très mature. Li ma wax dafa leer, la ñu daar olof la wax, olof la wax. Bu fekkente ne li mu wax nag dañ koo jàppee ni maanaam ay saaga la, xëy na ñoom ñoo ko jàppee loolu, mais ñun ñi ko déglu dégg ko, ñun jàppee wuñ ko loolu. Kon ñun amuñu kenn koo xam ne dañ lay may ngay porox ndoolu wala dara wala yu mel noonu, déedéet, loolu amu si. Man li ma gëm mooy gis nga sunu projet bii ñu yor, dénk ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ànd ko son PM premier ministre Ousmane Sonko. Ku dul Yàlla saa borom mënoo ñëw, mënoo tee projet bi yegg. Wallahi lazim, loolu je défie quiconque. Ku dul Yàlla sunu borom mënoo tee sunu projet bii ñu téye mu yegg fa mu war a yegg, parce que projet bi ay bakkan la tëral pour aboutir. Te ki nga xamante ni mooy sunu premier ministre di Seydina Ousmane Sonko, moom daanaka il a sacrifié sa vie pour que ce projet réussir. Kon kooku du ñu gën a gore, kooku du ñu gën a gore. Lu mu leen jaral nag, ñun jaral nañu ko. On est prêt à tout. Lépp loo xamante ni ñoom pare nañ pour contre suñu projet rek, ñun pare nañ pour.
Ki ngeen jàpp ni waa APR ñoo nekk ci ginnaaw li?
Non, mais waa APR dañ leen a may temps. Man sax yaa ngi may, parce que bëgguma di tudd seen tur parce que dama leen a seexlu. C'est dama leen a seexlu, wallahi lazim, dama leen a seexlu. Man du ma tudd seen tur. Ñooñu dañ leen a may trop de temps. Temps bi ñu leen may ba ñu yegg si fii nii moo waral lii yëpp. Mais c'est des choses qui vont se régler très bientôt, incha Allahu rabbi. Te projet bii ñu yor, encore une fois, bu ñu ko bëggee doxal mu yegg fa ñu jëm, fa mu jëm, il va falloir qu'on revoie cette constitution bi ñu yor nii, parce que ñun projet bi ñu yor méngoowut ak suñu constitution. Constitution bii fi nekk nii depuis 1960, même système bi lay dundal. Kon encore il est temps que ñu def des réformes ba nga xamante ni bii teg ay sanctions yoo xamante ni képp koo xamante ni bis buñ la falatee ndombal baat jox la ne la kaay ministre nga wala DG, say waa kër dañuy dajaloo di wàcc kaamil, waaye duñ ne sa ndey ko liggéey.
Mais ndaw Pastef miin na trop cybercriminalité fii, cybersécurité. Est-ce que doo leen defaraat parti bi, former leen ci ñuy wane bilan ba ñu dugg ci ay détails en fait?
Gis nga Pastef, maanaam moom suñu borom da ko, maanaam dañoo tënkee noo xamante ni bii dama la koy wax ci misaal, maanaam doo ko fi waxee at nii nga koy waxee amu fi, parce que ñun dafa am lu ñu xeex ba yegg si fi ñu yegg si. Bu njëkk li amoon, benn opposant moo yor benn parti politique am, lu ko neex moo fay am. Mais Pastef ñun dañ ñoo boole, kenn ku nekk da nga bokk si mbir mi, te ku si nekk am nga sa xalaat boo ko si defee. Xëy na nag toogaay yi du ñu jiite mbooloo moo metti, ndax mbooloo ku nekk ngay am, ku nekk ngay am, ku nekk ak at fi nga si toll, ku nekk ak fi nga toll si mbooloo mi, ku nekk ak ni nga toll si projet bi. Kon encore une fois, man li may wax mooy lii nii, il est temps que ñu jóg taxaw si di wax état bi na jël ay responsabilités si lii fi xew nii, jël ay responsabilités. Système bi ba léegi mi ngi fi te jugu fi, te tant que pare wuñ pour dégager leen, lu mel nii mooy continuer di am toujours rek. Loolu laa amoon lu may wax. Salaamaaleykum.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.